Ma jógee si combat.
Waaw.
Bëreeg ay boo yoo xam te ne maa leen mën fuuf, ma tegale ñetti defet.
Waaw.
Si ay ñoo xam te ni maa leen mën. Xam nga rek ma mer toogoon.
Waaw.
Ne Lamine bàyyi na, ndax instant yi découragé woon naa. Waaw, découragé woon naa ndax ngay bëri ñoo xam yaa leen mën fuuf, nga ñëw kenn du xam lu lay daaneel.
Kenn du xam lu lay daaneel.
Waaw, kenn du xam lu lay daaneel, loolu waral ma mer ne bàyyi naa quoi.
Yow kañ nga dugg ci làmb?
Mais après la ah.
Kañ nga dugg ci làmb?
Man maa ngi dugg si làmb 2016.
2016.
Waaw.
Ok.
2016 laa dugg si làmb. Xam nga rek def ci làmb loo xamante ne nii lu doy waar nag.
Ban écurie nga tàmbale woon, ban écurie?
Maanaam Ikiri Mor Fadam.
Mor Fadam Géejawaay.
Waaw, di ñaanal Mor Fadam, Yàlla xaare ko si àjjana yi Firdawsi ak suñu yeneen papa yi fi génn ak ñëpp, ay père Balla ak ñoom ñëpp. Père Douba Lees, ñoom ñëpp di leen ñaanal ya ak Njaga Saar, di leen ñaanal Yàlla xaare leen si àjjana yi Firdawsi quoi.
Mais li Sénégalais yëpp di laaj muy Bou Siteu. Bou Siteu, naka nga dëkkee Géejawaay tuddee sa bopp Bou Siteu? Loolu tur la wala Siteu bee nga tuddee sa bopp wala sa tur la?
Non, Siteu la, Siteu mooy sama turandoo, maanaam dañ ma doon nduróole ak moom.
Ok.
Ak ni ñu nduróowee woon, xam nga.
Ok.
Nit ñi ku ma gis rek, maanaam boo ma gisee da ngay gis Siteu quoi, ak Siteu temps yi muy soog a door. Xam nga ñun daal waa ak kàllaama yi ak doon ko toppandoo di tent.
Ak kàllaama
Di toppandoo ay affaire am quoi, di koy roy. Waaw, looloo indi woon sax Bou Siteu bi.
Bou Siteu.
Waaw, ma xam ne nag mënuma si dara, gars yi di ma ko fu ma romb ñu ne ma Siteu, ma ne ah kon naa bàyyi lii dem rek. Waaw, gars yi di ma wooyee Bou Siteu quoi.
Ok.
Mais Sakka Dior laa tuddee woon sama bopp.
Sakka Dior.
Waaw, Sakka Dior.
Kon yow ak Guy gi yéen a bokkoon ki ngeen yéen a bokkoon idole.
Ñoo bokk benn Waaw, ñoo bokkoon idole, waaw.
Saka Dior.
Waaw, Guy gi ñoo bokkoon idole, bokk ku ñu jàngal bëre. Muy Sakka Dior numéro 2.
Ah, Saka Dior.
Waaw, moo ñu jàngal bëre, maa moom yëpp.
Ok.
Yeah.
D'accord, loolu moo indi Bou Siteu.
Waaw.
Mais jamono bi nga xamante ne après bi nga jógee fii ba ne da ngay bàyyi làmb, gars yi dañoo ñëw seet si la ne la bul bàyyi, wala da nga xam ni war nga mën a defaruwaat pour ñëwaat ci làmb ji?
Waaw, non, damaa toogaat xoolaat sama bopp, xool si loxo yi ma nekk, mu nekk ay loxo yu salte nag. Ay loxo yu safaas yoo xamante ne nii ça fait diamétralement opposé ak si loxo yi ma nekkoon. Mais ñetti defet, kon loolu nekkuma si ay loxo yu baax, waaye ay loxo yu salte laa nekkoon.
Ok.
Ma toogaat xoolaat man ci loxo yi ma nekk, mu nekk nag ay loxo yoo xam te nii luñ ma mus a wax tas sama yaakaar, ma xam ne waaye lii du loxo yu baax, waaye man nekkuma ci loxo yu baax. Si laa génnee toog télé.
Loxo yi lan la? Loxo écurie bi la wala loxo ñi la doon coaché?
Maanaam ay loxo yoo xam te nii, maanaam comme ça nga ne nii man diw moo may jàppale. Ñëpp xamee la diw nga koy toog di ko tudd, te Yàlla xam na ne mu ngi lay jàppale de, te mu ngay kii de, mais nekkul loxo bu baax.
Staff bi.
Ay loxo yu yéex la, ay loxo yoo xamante ne nii ça fait diamétralement opposé ak loxo yu salte yu mel noonu.
Ak loxo yi nga nekk
Ma toog découvrir ak xoolaat sama bopp, jóge si ñetti defet mu metti nag.
Ñetti defet nga tegle.
Ñu bëri bàyyi ma si.
Ok.
Ñii maanaam ñi nga xam te dañ lay jàpp pour làmb moo tax. Maanaam ñooñu ñoom bu mettee rek dañuy daw génn.
Dëgg la.
Moo tax làmb nii képp kenn nekkul ci làmb. Mun ngay bëri nag di daan di daan, mais boo daanoo mun nga tegale 10 victoire, daanu daanuwaat, gars yi xalab la.
Gars yi
Loolu moo am ci làmb. Ma tegale ñetti defet, ñi ma bëgg nag te Yàlla tax ñu ba léegi ñu ngi ma jàpp. Mais ñi ma toppoon pour làmb, xam nga mooy loolu. Mais tey après dama toogaat xoolaat sama bopp, ma jékki-jékki xam nga rek ku si mel ne Ahmed borom noo karel naa ak ma nekk si tolof tolof nag mu metti de.
Waaw, tolof tolof yi mel na.
Waaw, muy ma bëree rek.
Trois défaites yi.
Tegale trois défaites mu metti. Mais damaa toog xoolaat si loxo yu ma nekk, seggaat loxo yi. Xam ne loxo yi kat ay loxo yu salte la, ay loxo yu sawaas. Ma jékki-jékki ay loxo yu baax di ñëw, ay Iliman Lam, ay suma papa Iliman Lam di ñëw.
Ñooñu ñëpp ñëw nañ.
Ay Abdou Aziz Diouf, ay loxo yu baax, ay loxo yoo xam ba ma nekkee ci tolof tolof lañ ñëw.
Ok.
Ay loxo yoo xam te lépp luñ ma wax def ko. Mais loolu la ñuy wër ci loxo yu baax.
Loxo yu
Loolu indi woon waxu loxo yooyu ah.
Loxo yooyu sauvage. Nekkul ay loxo yu sauvage.
Waaw, ak ay loxo yeneen politiciens yoo xam te nii campagne yi ñoo taxaw ñu corrompre woon ak sama tur, mais ba campagne yi jeexee moo tax man politiciens yi man gëmatuma benn politicien.
Ok.
Maanaam ñoom bu ñu xewlee ay campagne si lay ñëw récupérer, ñëpp xam la ak diw, ngay toog di tagg diw, te Yàlla xam na ne bu campagne yi jeexee bàyyi nga leen a dégg.
Mais est-ce que nekkul yow yaa gaaw a taggaate
Kon loxo loolu ay loxo yu salte la waaye.
Taggaate bu gaaw bi tamit.
Waaw, xam nga rek man tamit maa nekk nit koo xam te ne man.
Ah.
Maanaam gaa dañ ma yàgg a nax. Mais yooyu nekkatuma si léegi, si ay loxo yu wóor laa nekk.
Loxo yu wóor.
Waaw, ay ku ci mel ne suma papa Elimane Lam, ay Abdou Aziz Diouf, ay Ahmed borom noo Carolina.
Ok.
Waaw, maanaam loxo yi ma nekk ça fait diamétralement opposé.
Léegi diggante bi Léegi d'accord.
Maanaam guddi yi si loxo yi ma nekk.
Waaw.
Amul benn mbër bu nekk ci làmb ji bu nekk ci loxo yooyu.
Alboury.
Waaw.
Alboury Biram Penda Ndiémé.
Waaw.
Bu
Loxo yi ma nekk kii sax nekku ci.
Eh.
Alboury new ci.
Moom.
Waxal ko bu ma départ.
Leer laa la wax, ay loxo yu wóor laa nekk.
Waxal bu ma dépassé.
Loxo nee na moom loxo yi mu ne. Amul benn mbër bu ne ci arène bi boo xam ne yaa ngi ci loxo yu wóoree noonu.
Wallaahi amul. Ay Babacar Ndiak, Abdou Aziz Ala Ndiaye, mais xoolal loxo yi ma la wax.
Mais yooyu ay loxo yu wóor la.
Ay loxo yu wóor la.
Waaw, problème bi mooy.
Waaw, luy problème bi?
Say loxo ñi la ñu ko yor fii lañ la tegoon, mais dañoo def nii nga tuuru. Léegi nag yaa ngi ci loxo bu leer bi, yaa ngi dégg, góorgóorul nga entraîné, nekk sa bopp, xam làmb am nga si cër. Waaw, te nit ñi bëgg nañ.
Non, léegi sama niveau dépassé na la, maa ngi ci king boxing.
Voilà.
Eh.
Amina, xanaa yëgoo sama làmb ji.
Mais ci lamb jooju moom laa bëgg a ñëw après.
Ah, dinañ ci ñëw.
Après king boxing.
Non, king boxing boobu ci laay ñëw te
Dinañ ci ñëw,
Laa ilaa nga may wax ay waxu làmb.
dinañ ñëw.
dinañ ci ñëw.
Non, dinañ ñëw ci king boxing, dinañ ñëw ci adversaire yi.
Ay bàyyi ma ak làmb waaye.
Ah.
Bu ñu jugee ci Alboury, mais Alboury dafa am benn affaire bu Alboury indi ci làmb, c'est-à-dire bi ngay ñëw,
Ah.
Waaw.
sénégalais yu bari dañu foog ne da ngay comédie. Maanaam ñu bari ci làmb ji dañu foog ne Alboury mii en fait bëriwul, dafay comédie.
Comédien la.
Mais dem bi nga demee ba def ay jéego, sénégalais yi xam nañ ni Alboury mii caaxaanul te mbër waada la.
Kaful réewul.
Waaw, problème bi ñun maanaam amuñu ay, bokkuñu si troupe théâtre, bokkuñu si groupe danse, bokkuñu si dara, ci écurie lañ bokk, am licence comme ñëpp.
Ok. Ok.
Kon ñun làmb la ñuy def.
Dëgg la.
Nit ñi nag dañuy jaawale personne ak personnage.
Eh waay.
Voilà, man su ma nekkee ci signature rek, loolu personnage laay ni kooku, maanaam man damay fexe nu nit ñi bëggee rek ma bëggale leen noonu. Mais bu ma duggee ci géew, kooku Alboury la nag.
Mbër mi.
Waaw, damay def li nga lépp li nga xam ne moom laa war a def.
Ok. Daf yëfu mbër.
Waaw, boobu moom du ma baale. Waaw, boo ma ñaanee foofu du ma la may, boo ma tooñee dama lay duma.
Waaw.
Voilà, ci loolu laa ne. Voilà, di wax ni ku ci mel ne aadalay moo ma fi indi. Taal otoom, wax dëgg Yàlla di ma jàppale bu baax a baax a baax, ak Fallou bu gàtt, xam nga, ak aali mii ma àndal. Waaw, mais dama bëgg nga xam ne làmb man dama ci am cër.
Waaw.
Bu baax.
Waaw, saako pombiteer bi, pombiteer laa si.
Waaw. Saako bi.
Waaw, dama bëgg nit ñi xamee ko noonu te xam ne dafa doy nag pour ñu jox ma samay adversaire.
Ok. Waaw.
Waaw, ndax instant bi nii maanaam sama maam fukk la noqoon, man noq naa 11 yoo xam ne maanaam baaluma leen.
Ah, ñi la doon jox yaa leen mën. Loolu nga bëgg a wax. Mooy combat yi nga daan.
Waaw, moom mooy, waaw, maa ngi ci 11 combats,
Ok.
Nga ni sa maam
11 victoire.
11 combats, 11 victoires. Macha Allah.
Waaw, kon nag sama maam raw naa ko fi mu ne nii ci làmb.
raw nga sa maam de.
Ah, raw nga sa maam moom.
Moom fukk la noxoon, man maa ngi ci 11.
Raw nga sa maam moom. Raw nga sa maam moom.
Kon nag problème bi mooy nañ ma jox ci combat yu mag yi. Ñi nga xam ne dañuy bëre, taxaw di bëre, ah, war a ñëw libérer seeni supporters, maanaam duñ leen libérer, man bokkuma ci mbër yooyu. Voilà.
Alboury kan lay waxal Alima?
Waaw, nañ ma na damaa bëgg ñu jox ma ci
Alboury kan lay waxal?
Alboury
poids lourd. Man ñooñ ñooy sama morom.
Alboury koy waxal? Kan ngay dëkku nii Alboury? Kan ngay dëkku nii?
Maanaam Siteu Lac de Guiers, maanaam keroog bëriwuñ fa dara, nañ ma leen jox.
Waaw. Waaw waaw.
Siteu Lac de Guiers.
Waaw,
Pourquoi pas?
Waaw.
Siteu wala Lac de Guiers?
damay bañ nit ñi di wax ñu naan kii maanaam dafa bëgg gëm-gëm lu boppam. Man gëm-gëm lu ma wax, gëm-gëm lu ma lu ñuy waxee, gëm-gëm lu ma sama bopp.
Gëm lu woo sa bopp, da ngaa
Dangaa gëm sa bopp.
Damaa gëm sama bopp.
gëm sa bopp.
Te maanaam du question de gëm sa bopp kase. Man damay làmb, man damay bëre, damay xeex, damay ambiance, damay fecc, damay tuus, lépp laay def. Te amul benn mbër maanaam bu may taxawal ci géew ñu am ni kii du sa morom.
Est-ce que gisoo ni teelul Siteu ak Lac de Guiers ci yow tamit Alboury?
Waaw, problème bi fii dara teelul, ndax boo xoolee instant bi làmb ji grand contre petit lay doxee.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Ndax làmb ñetti catégorie la, bi ci suuf moo fi am, ak bi ci digg bi, ak bi ci kaw ñi ñuy woowee VIP.
Grand ko. Waaw.
Dëgg la.
Man nag jóge naa ci suuf bu yàgg, maa ngi ci digg bi. Kon nag wax dëgg Yàlla, borom bitigu mbagg boo gis, boo xaree xol bi magasin nga fay fekk ak ay pël yu jaay.
Magasin.
Du dëgg?
Ak ay pël yuy jaay.
Waaw, du dëgg. Kon nag liy dëgg mooy na ma gars yi jox combat.
Dëgg la. Dëgg la.
C'est que xam nga li may bañ, Aliou, maanaam ñu joxaat ma fi mbër boo xam ne maanaam maa ngi moom bokkuñ.
Non, ñiñ la ñi ma en fait ñi ñu la jox nii, ñooñu war nga leen a romb.
Non, romb naa leen wax dëgg Yàlla.
Maanaam ñooñu wax dëgg Yàlla, sur le plan lamb war ngaa romb ñooñu, dépassé nga
Waaw.
Boo génnee caaxaanee génn lépp,
ñooñu.
Waaw.
Waaw.
du ma seen morom.
Say morom doo seen morom.
Waaw, c'est que nag nit ku ci nekk Yàlla mooy xool li ko neex def ko fu ko neex.
Ok. Ok.
Li ne ci man xam naa ko. Peut-être sénégalais yi ñoom nañ jàpp fi ñu jàpp rek, ma jàpp fi ma jàpp.
Sénégalais ambiance bi lañ jàpp.
Waaw, ñoom foofu lañ.
Yow nga jàpp ci làmb ci.
Waaw, man maa ngi
Mais sénégalais yi jàpp nañ ambiance bi, mais jamono bi xam nañ ne Alboury mbër waada la.
Waaw. Respect bi am na de.
c'est que mbër yi fi ne, yi ci kaw nañ ma jël.
Waaw.
Ku ci mel ni Siteu, Lac de Guiers, ku ci ku bëgg nañoo ma may ko chance, ndax ñoom daanante wuñ, xamuñ, kenn xamul luñ def. Du dëgg,
Yow yaa leen di may sens.
I.
nañ ñëw ma may leen chance. Du dëgg. Kii waay Gris 2, Gris 2
Kante. Waaw, Gris 2.
Mais yow Gris 2,
Gris 2 rakku Gris Bordeaux.
rakku Gris Bordeaux
yow moom la fi ñëpp bàyyi.
Yii Alboury, non Alboury, Alboury, Alboury dañ laa bëgg.
Ñëpp dañ ko fi bàyyi, nga bëgg ko jël.
na ñëw ñu bëre.
Alboury dañ laa bëgg. Gris 2 gis nga ni mu toll.
Waaw, mais dama bëri ay adversaire ci làmb ji, Doomu dàngu, ñooñu ñëpp samay adversaire.
Ak kan?